Ay ca mbokk yi, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag Mbuur la ñu koy dooree. Lu fa am ba yéen toll ci 28 doon jéem a nag avorté ba mbir ma nag daal di mujj ca loxol yoon ca tribunal bu grande instance ba nekk foofee ca Mbuur la yëf yi rek daal di mujjee. Xale bu jigéen ba am na ñaar ci ay doom, moom nag deful daal lu dul daal di ëmbaat, doon jéem ko nag yàq. Am benn numéro bu mu gisoon ci ab réseaux sociaux, mu daal di koy jël nag, daal di fay jënd ab comprimé, 5000 la ko jëndee, daal di koy naan. Bëggoon nag biir ba daal di deñ. Biir ba nag mu nga tolloon ci 2 weer. Ci noonee nag la commencé sonn bu tit yey jàllaañoo, mu woo papa ja, papa ja rawle ko yóbbu ko ca l'hôpital. Waa l'hôpital gis ni ka avortement la, ñu daal di koy nag boole. Bi ñu ko dénoncé la ñu ko jël nag teg ko loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag, la mu teg ca loxol doyen des juges mooy que ni daal moom benn chauffeur boo xamante ni si nag benn yoon la ñu tase waat ca tabaski ba la woon, moo ko daal di ëmbal. Ba mu wane lox nag gisaatul kookee dërëmam nangu caa dem. Ba pare yi nag daf ko doon menacé ay menace de mort. Loolee moo ko mitti ba tax mu daal di bëggoon avorter, ndax mu ngi ñaari doom te amul jëkkër, kon bu ko yoree nag rek lay def xale bi. Ca noonee nag procureur jël na ko nag daal ni ko daal nañu appliquer li nga xamante ne si ni nag mooy loolee la yoon daal di wax. Ñu ngay xaarandi nag la nga xamante ne si ni nag mooy verdict bi niki 26 août bi li rek ñu dëkk ma la foofee ca tribunal bu grande instance. Ma fàttali leen, R Faye di yéen toll ci 23 di 23 ans, am na ñaari doom, dafa daal di divorcé, maanaam sa yoon na daal di tas jëli ca ñaari doom. Ba mu ëmbaatee nag ca ginnaaw lu dul li nga xamante ne si muy sëy, ca la nag daal di bëggoon avorté. Moom sax nag ba ñu ko laajee ci la ni nag 5000 la jëndee comprimé bi nga xamante ne si ni nag moo ko daal di naan. Ba tey cay xibaar ñu wax ca tentative d'assassinat ba nga xamante ne si nag moo am fële ca Bantako. Bantako nag musiba mbaba kumba mu nga nekk ca commune bu Torok bu Tomboronkoto. Nee nañ nag ca département bu Kédougou am na benn xale bu jigéen bu fa nekk, moom moomee marié woon, dafa daal di sëyoon ak benn orpailleur. Ca noonee nag ñu daal di am lu ñu jote rek, moom moomee mu buppi bagage am, daal di bupp doomam bu am 6 weer, daal di ñoqali jëm seen kër. Ba mu demee nag seen kër, ki nga xamante ne si mooy jëkkër ji fekk ko fa nag, daal ne ko daal damaa bëgg ñu juboo, da nga daal di ñibbisi. Ci noonee nag nee nañu daal waajam benn comportement bu louche, ñu xam ne que ni nag paregul pour bàyyi li nga xamante ne si moom la joteeg seenu doom. Ay waajuram daal di koy téye, waaja nag mer ba futtu daal di génn. Musiba mbaba kumba bi mu génnee daal bàyyi ba ndijaay ja tee woon ka nga xamante ne si mooy soxnaam dem tool, mu jël paaka jubal ca biir kër ga, commencé di rendi ndaw sa. Ndaw sa yuuxu, nit ñi ñëw wuutu si ko wallu nam dañu ko gaawantu rawle sax, waaye tuutee tee mu daal di cay des. Ba pare nag mu daal di daw. Fi mu ne nii nag ña nga xamante ne si ñooy autorité locale yi nekk foofee ca Mako jël nañu nag enquête wu bi ko ci yëf yi ngir nag daal di koy mën a leeral ba mu leer nañ ñi, ndax waa ji li nga xamante ne si ni nag moom la def ki nga xamante ne si ni nag mooy jabaram jilee. Nee nañ nag ñu nga koy wër wër gu miti miti, tegaguñ ko loxo nag, waaye lu ci am rek dinañu ci ñëwaat. Moom ak jabar ja jote gu sew googee ñu jote, njijaay ja nag bañ ñu daal di dem ca kër ga di jote, mu tee ko. Loolu moo ko métti ba mu jël paaka commencé woon di rendi ki nga xamante ne si nag mooy jabar ji, tam nag moom doom bu toll ci 6 weer képp. Lu ci am rek ca coow loolee dinañu ci ñëwaat. Ñu ñëw ca coowal taalibe ya nga xamante ne si moo fi amoon te ñu jëloon leen tëj leen ci ab enclos di ab gétti xar. Nee nañ G Fall di maître coranique ba ñu koy toppee nag maltraitance ci ñaari ay taalibe toll ci 9 ak 10 ans, di 9 at ak 10 at. Nee nañ nag la ñu koy toppee daal mooy que ne nag daf leen a yeew lu ëpp weer ci ab enclos, daal di leen fay boole ak ay xar mel ne ay mala, ndax daal ñoom ñooñee som ba ñuy xëy di ko joxe, muy koppar ga ñuy xëy di ko jox di 300 francs par jour, di 60, andi wuñu ko woon. Ci noonee nag la leen jël daal di leen di yeew foofee ba ñu dëgër, ne leen daal xaas bi bu ngeen koy dul matal dama leen di daal di rey. Ci noonee nag nee nañ daal il risque nag 5 ans de prison, maanaam daal yoon mënees na ko daan ba 5 ati kaso. Fi mu ne nii daal loolee nag le procureur bi daal di requérir. Fi mu ne nee nañ nag ñu ngay xaarandi la nga xamante ne si ni nag mooy yëf yi di 26 août tamit, muy délibéré bi rek lan la ca tribunal ba daal di décidé. Moom moomee sax nag dañu ko daal di boole woon. Su ma leen fàttali rek, am na ku ko signalé woon ne xale ya am na weer ba ñu tam xaritee ba léegi ñu nga ca biir gétt xar yooyee. Benn repas par jour la ñuy am di benn ko añ. Ñoom dañu daan xiif ba mujj ga ñuy jël ci ngooñ gi ak ñamu xar yi di daal di sàkk mi ngir mën a feesal li nga xamante ne si nag mooy seenu ko biir. Mu nekk coow lu ne kuru lu amoon foofee ca boori Joal. Coow la fi mu toll nii nag mu nga gën a ni kur, ndax nee nañ daal fii lekk 26 daañu ko àtte te 5 ati kaso baalu ko ëpp daañu ko daan. Ñu waxit ca coowal Moustapha Diop ma ca kaso ba. Moom moomee it avocat ya def nañu li nga xamante ne si mooy introduire ak requête ngir daal ay liberté provisoire ñu daal di koy jox ki nga xamante ne si nag mooy seen client ak leader bile. Waaye daal nee nañ daal fi mu toll nii nag yëf yi daal mujj la nag daal di sotti. Déposé nañu ko nag daal fële ca Commissariat d'instruction. Moom moomee di ancien ministre maire bu Louga, depuis le 22 mai la ñu ko tegoon loxo, mu ngi sous mandat de dépôt. Ñu ko doon toppee association de malfaiteurs, concussion, corruption, prise illégale d'intérêt, faux usage de faux en écriture privée de commerce ou de banque, détournement de deniers, escroquerie, blanchiment de capitaux, complicité de ces infractions. Lu ne yëpp ñu ngi ko koy daal di toppee. Mu nga ca loosal Moustapha Diop di maire bu Louga, di ministre it. Fi mu ne nii nag coow la mu nga ni kur, ndax it depuis lors ñu nga bëggoon daal di koy amal li nga xamante ne si ni nag mooy ab liberté provisoire, waaye daal gaay nag dañoo daal di bañ ba tëdd ci suuf ne daal liberté provisoire boobele nag duñu ko daal di may. Ñu waxit ca waaja nekk fële ca Fatick doon jël drogue beeg yamba bi ñuy trait drogue sax moo ca gën a fës, mu ko doon dugal ci ay produits yoo xamante ne si gars yi dañu koy utiliser fréquemment ngir nag nit ñi bañ ko daal di suspecté ci ay diw lait de corps la ko doon diwal yooyee xeetu drogue, muy ay drogue dure, wala mu di ko dugal ci ay boîte meew yu vide, wala sax nag mu di ko dugal ci ay pot mayonnaise. Fi mu ne nii nag teg nañu ko loxo ginnaaw ba ñu ko signalé, ñu daal di fouillé fekk ci moom 290 comprimés yoo xamante ne si ni nag ay amphétamine la yoo xam ne mu ngi ko nëbb ci ab bouteille bu defoon mayonnaise ba fees, ak yeneen ay comprimés, lépp ay centaine de comprimés yoo xam ne ci ay flacon boo xamante ne si ni nag diwu yaram lay def, ak yoo xamante ne si ni nag muy ab sachet de méthamphétamine saline yu nga xamante ne si yëpp ci ay xeetu cristal drogue la rek, mu dugal ko ci ab boîte boo xamante ne si nag meew moo fa waroon a daal di nekk. Loole yëpp moom waajoojee nekk Fatick mu ngi ko doon def ngir nag commercialiser la nga xamante ne si ni nag mooy bile business. Waaye nag jamono ji jël nañu ko nag daal di koy teg loxo, jamono ji it mu nga ca loxo la yoon, ñu ngay xaarandi nag enquête ubbi nañu ko ci ngir gën a mën a saytu la nga xamante ne si ni nag mooy lu ni mel, ndax daal def ci am ay complice wala daal moom dong moo doon def lu ni mel am déet. Lu ci mënti am rek ci coow loolu dinañu ci ñëw. Ñu waxaat ci réintégration ASP yi nga xamante ne si ne nag dañu leen radié woon, 512 agents en formation, ñu ngi leen di fas yéene nag daal di dugalaat. Ne nañ nag ñu nga leen di former gu miti miti ngir nag daal di leen di dugalaat ci li nga xamante ne si ne nag mooy biir service ASP boobee. Ne nañ nag formation bi formation militaire am na ci, formation technique, waaye daal ASP yi dañu bëgg ñoom compétence nécessaire ngir nag daal di mën a suivre li nga xamante ne si nag mooy service de la nation, ngir ñu mën koo di daal di assurer ci li nga xamante ne si ne nag mooy mbedd mi. Dañ leen radié woon, waaye 512 jamono ji jël nañu leen, fas yéene leen nag daal di leen di dugalaat ci biir corps bi. Ba tey ci ay xibaar, ñaar ci ay faussaires ñu teg leen loxo ci mbirim escroquerie au visa. Nee nañ nag Division nationale de lutte contre le trafic de migrants ak pratique assimilée di DNLT, ñoom ñooñee ñoo daal di dakkal la nga xamante ne si ni nag mooy ñawteef ya ñaari nit ñooñee doon def ci wàllum nag escroquerie de visa yoo xamante ne si nag dañ ci lëkkaleeg association de malfaiteurs, faux et usage de faux. Nañ nag ab plainte bu ñu déposé woon di ab koo xamante ne si nag moom it dañoo dagg boppam, maanaam daal dañu ko turiyande, escroqué ko lu toll ci nag 1 650 000 francs ci suñu ay koppar, ne ko nag dañ lay jox visa français. Ba ñu encaissé somme bi ba tey nag gisuñu ko. Victime bi nag ñu jox ko ab faux visa ak benn passeport boo xamante ne si daal dara baaxu ca. Ca noonu nag la daal di dem porter plainte. Ginnaaw bi mu demee ba aéroport ñu téye ko, mu porter plainte bi mu nag porter plainte ba pare nag ci la ñu ko daal di jàppee. Ñooñee noonu sax ci la ñu gis ni que nag ab réseau bu mag a mag la ñu yor ñoom ñooñee, te réseau ba nag la ñu cay def sax mooy daal trafiqué ay li nga xamante ne si mooy visa ak ay li nga xamante ne si ni nag mooy ay document. Lu ci mënti am rek nag ca coow loolee dinañu ci ñëwaat, ndax it nekk na lu doy waar xewee nag ca fa nga xamante ne si mooy Ndakaaru. Gaa yi nag di jël ay faux visa ak yu ni mel di ci dagg bopp nit ñi, di encaisser nit ñi lépp 1 650 000 francs kenn ci ñoom ak lu toftal leneen ci keneen. Bu ñu ko engagé rek wala ñu daal di koy encaissé, yëkkati li nga xamante ne si mooy ay visa yu baaxul daal di la koy jox, tampon yu baaxul, dañuy falsifier ay visa jàmbur yu ñu for wala yu ñu sàcc. Bu ko defee yow boo demee ba aéroport nga daal di des ak problème la, ñoom nag ñu daal di tuxu, daal di lay bloqué. Coow la nee naa leen rek lu ci am dinañu ci ñëwaat ca trafic de visa boobee, escroc daal di ca yam it, waaye association de malfaiteurs tamit daal di ca yam. Mbokk yi, lii moo fi rusandi woon cay xibaar, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Damaa xamul nag ci lan laa war a njëkkee ñu wax ci faux visa yi, parce que tamit xam nga Sénégal moom bala ñuy jël nit di la arnaquer, dañuy xool nit ki lim gën a bëgg wala lim gën a soxla. Bu ko defee ñu jël la ca di la ca nax wala ñu di la ca escroquer wala ñu la cay tuur lëndëm, di la ca def lu mittee mitti sax. Gars yi nag dañoo xool ba xam ni que Sénégal jamono ji mag ñi sax boo leen nee ñu ni la damaa bëgg a tukki. Waaw, am naa ci ndijaay boo xamante ne si làq na 60 at.
Sama di jaay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Waaye daal soo waxee mun la damay immigré ji, ma ne ko mun di jaay ban doole nga am immigré, xale koy def. Mun ma damay dem de, samay tànk baaxul, waaye dinaa dem for ca Orange ñu fay ma. Ndeysaan, yal na ko Yàlla defal jàmm. Léegi nag jamono ji mag ñeeg xale yi, ndaw ñi, ñëpp koo wax mun la dama bëgg a tukki, dama bëgg a tukki, dama bëgg a tukki. Xam nañ ni nit ñi dañu bëgg a tukki, te aussi tamit demande de visa saturé na, métti na. Gars yi ni ñu koy rejeté la ñuy rejeté, kenn xamul nu mu toll. Est-ce que am na ñu ñuy accepté sax par jour? Peut-être ci un mois bi ñu accepté ci kenn ci loo xamante ne si li ñuy jot par jour rek day ëpp 1000 demandes. Da ngay fay xaalis bu weex taal, mais boo demee ñu rejeté li nga xamante ne si mooy sa visa. Loolu métti na. Te xale yi tam mi doon dañu jël seen yaakaar yëpp ndeysaan teg ko ci loolu. Ci loolu noonu la ñu xam nag, ci loolu la ñuy basé wu. Moo tax ñoo xam ne que nit ñi dañoo bëgg a tukki, ba tax na ñu commencé di ko business naan la kaay. Déjà am na ci ay agence de voyage yoo xamante ne si noonu la ñuy def, dañ la naan dama lay lijjantil, su ko defee nga dem ba yegg ñu encaissé sa xaalis, or que ay meewi kese la, ay nar la, daanaka dara duñ la ko defal. Dama lay defal prescription, man ku ma mës a encadré dem nga ba yegg, dugg na fii, génn na fii, alors que dara du ci dëgg. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ñoom suñu mënoon a dem dem, duñ fi toog di yor ay agence de voyage. Ñenn ci agence de voyage bokk yi nga xamante ne si fiable luñu, lekk xaalisu jàmbur lañ fi nekkee te doo dem. Perte dis perte les toog ci réew mi nag, ñàkk moom dafa mitti. Kon nag sa xaalis ba ngay pasar pasaree foofu di ab million wala 2 millions nga bëgg koo yóbbu foofu, xoolal noo ko def. Ah, man de loolu laa ci am lu ma ciy wax. Loolee aussi tamit moo tax gars yi commencé di profito di monter ay réseau de trafic de visa. Dañuy jël ay visa yu expiré, visa jàmbur. Ah, am na yu ñuy def ci visa yi, xaw ma lanière, xaw ma am na luñ ko tuddee. Loolu ci passeport yi rek la war a mën a nekk wala ci visa yi. Bu ko defee ñu commencé wut machine yu koy defar, di jël ay yëfu jàmbur, di jël sa tur def ko ci. Bu ko defee ñu jël sa photo teg ko ci, mais sa empreinte mënu caa nekk, parce que sa empreinte wala empreinte comme moom visa ba moo des ca machine ba nekk aéroport. Te boo demee di nga jël sa empreinte. Musuma dugg aéroport, xaw ma ñi musa dugg aéroport nañ ci wax, mais dinañ jël sa empreinte. Te boo fa duggee nga yor visa bu baaxul, dinañ ko xam, dañ koy détecter. Léegi machine yi dañ koy détecter. Boo fa duggee nga yor drogue, dinañ ko xam bu dee da nga koy transporter. Boo fa duggee nga yor lu bon wala nga yor lu ñuy tere, dinañ ko xam, n'est-ce pas? Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, mbokk internet. La ñuy dugal ci aéroport ba nañ ko xam, parce que buñ la fa jàppee caaxaan génnewu la. C'est très sensible. Comme ñu ngi ci lancé boobu, ñu waxale aussi tamit ci li nga xamante ne si mooy Air Sénégal. Jamono ji li ñu nekkee muy ay retard yoo xamante ne si ñu ngi koy accuser ci wàllum vol yi. Ah, loolu ñaaw na. Maa ngi gis nit ñi commencé di leen 72 heures, parce que plus de 39 heures de vol yoo xamante ne si, wala 39 heures d'heure yoo xamante ne si da nga koy xaar. Loolu c'est abusé, ay retard la yu ñuy abusé. Am na ci ku ma gis, xale bu jigéen boo xamante ne si moom nee na dafa jël vol pour bëggoon dem Cap Skirring, je pense. Mu ngi jógee France, defe naa, mu ñëw Sénégal bëgg a dem Cap Skirring ci saa si. En fait mu ni bon, na ñëw ba Dakar, après mu réservé. Ñu ni ko par exemple ay 15 heures ñëwal. Mu fay hôtel Cap Skirring, ne leen ci guddi gi dinaa fa yegg si, su ma yegg see bëgg naa le lendemain ma def samay visite, fay activité mi yëpp. En fait xam nga ni c'est non remboursable. Nee na mu jël taxi. Bi mu jëlee taxi, nee na 30 000 francs la ko fay. Mu jëlee ko Kër Massar yóbbu ko ba Blaise Diagne. Nee na bi mu demee foofu noonu, gars yi ne dañoo reporter li nga xamante ne si mooy vol bi ba kii nii, ba la nuit vers 21 heures, alors que moom fayoon na ba pare. Mu ni c'est pas grave, 15 heures, 21 heures. Mu xam ne que nee na su ma fa toogee day mitti, mu ni garaawul, naa fa toog. Nee na mu toog fa ba 21 heures, mu ñu ni non, vol bi annulé nañ ko, nañ bàyyi ba suba. Nee na ñu ñëwaat, nee na ma ñibbisi. Nee na ñu xëyaat joxaat ñu rendez-vous 14 heures, ñu demaat, ñu ni non, c'est à 23 heures. C'est abusé, c'est abusé quand même. Te loolu noonu yëpp ay journée yu muy perte la, parce que hôtel bi xam ngeen ni duñ ko remboursé, hôtel bi xalaatuñ la ko remboursé. Ah, Yàlla baax na daal. Xam naa ne daal war nañoo waxaat ci li nga xamante ne si mooy mbirim Air Sénégal, parce que ñun tamit dañu bëgg di doxal patriotisme, maanaam lépp lu nga xamante ne si suñu réew daf koy def rek, ñun ñu intéressé wu ci. Lu ñu gis loo nga xamante ne si suñu réew moo koy daal dee def rek, bu ko defee ñun ñu daal di ciy intéressé wu, mën cee def mu daal di jëm kanam. Waaye nag Air Sénégal jamono ji liñ leen di waxal baaxul. Su ma sañoon daal ñu defaraat toogaay yi te xam ne que ne nag ay cadre lañ ci Afrique. Waaw, duñu n'importe qui ci Afrique. Africains yi waruñu ñoo yeb daal ci xeetu wax yooyu noonu. Maa ngi leen di ziar daal bu wér a wér.
Pape Sow depuis Suède, ziar naa ko. Kevin maa ngi koy ziar. Ndiémé Sène Ñan Lay maa ngi koy ziar depuis USA. D'accord, dinaa ñëw vacances incha Allah rabi. Abdourazak Seck, jub jubal jubanti, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Pape Sissi, Pape Ousmane Seydi, Karim Touré, Saliou Silla, Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagane, Boniface Ñing maa ngi koy ziar. Laxat Diop, Laxat Diop, Serigne Niang Kër Bassan, Abdoulaye Sall, Cheikh Tidiane Togola maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mama Ndiaye la tudd, seen sëx bi nekk Belgique, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko def plein de bisous. Mama, noo def ba yaa ngi ci jàmm? Cheikh Tidiane moo wax lu ni mel, moom ak Kiving, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko kontaane, di ko nuyu bu baax a baax, macha Allah. Mama Ndiaye, gudd fan ak wér. Yeli Fall maa ngi koy ziar. Balla Diakhaté, Ousmane Dramé, Talla Diop 1, Talla Diop 2, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, mbokk internet yi, di leen jox dig daje bu suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International.